Kenn du attaqué tamit boo ko solee. Waaw, boo ko solee moom du mbiru caaxaan. Ba tey sax am naa liggéey yoo xam si mën nañ koo wan. Waaw, sëy ñoo koy liggéey.
Lii ban kii la wala tey?
Waaw, yoo xam ne ay yi mbiru cat, mbiru liggéey, mbiru am wàllu bayre, moo xam-xam wàllu am-am, koo xam daa mbiram daa taxaw, koo xam ne dafa bëgg jiitu ay maasam, maanaam yii boo koy utilisé incha allah, maanaam dina gis njëriñ baax a baax a baax. D'après lépp nag seeram da koy dindi waale, bépp liggéey bu nekk ci yow da koy dindi, bépp cat bu nekk ci yow da koy dindi, ba pare day ibbi sa wërsëg, ba pare day jàpp ndax sa am muy kii ba. Yii nag dañ koy liggéey, muy mbubb yi, yii buur yi ñoom laa sol, yii moom laa leen liggéey buur yi, yére yi moom laa leen liggéeyal buur yi. Lii du xam-xamu caaxaan de. Waaw, du xam-xam caaxaan de. Waaw, lii la mën ngaa wër, mën ngaa wër Sénégal fu nga gis koo yor. Ah, damay doo ko gis waa du yomb de. Waaw, damay doo gis koo yor waaye du yomb de. Waaw. Waaw, bu ko defee nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant jullit ñëpp, di sant képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan à travers la chaîne 24. Ñoo leen di ziar bu baax a baax, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ku si nekk Yàlla faj say aajo, defal la dimbal àdduna ak àllaaxira. Leen wax nag ndaa ñoo ngi fii R100 si mbedd fii li fii de rotation bi, si antenne Tigo bi. Bu nekkee ba naa jógee si arrêt Jakarta yi, ba ñu tuddee arrêt clando yi, ba arrêt 8 bi, ma jël sa ndeyjoor, ba jël sa ndeyjoor la, boo doxee tuuti di nga séen antenne Tigo bi, moom barab bi ñoo takkaloo. Bu nekk tam da ngaa jël wàcc pont chinois ba jël sa gauche tamit, boo jox tuuti di nga seen antenne Tigo, moom barab bi ñoo takkaloo. Bu nekk tam da ngaa jël jógee côté immeuble jëf jël tali bu bees bi ñu defar dugg R100, moom ngay topp rek ba jeexal ko. Boo ko jeexalee rek incha allah, boo xoolee di nga xool gis antenne Tigo bi, moom barab bi ñoo takkaloo.
Fàttaliwaat ñu numéro téléphone bi.
Waaw, numéro téléphone bi nag 78 la, 346 80 72. Tigo bi 76 527 95 51.
Pape Sall moom mën nañoo xam benn place bi doo nga am fii wala am na yeneen place?
Waaw, am nañu Touba.
Touba.
Am nañ Touba, mais jamono ji daal, jamono ji nag maa ngi waaw, maa ngi Thiès. Waaw, jamono ji maa ngi Thiès. Am na nag ay barab yi ñuy waajal nag.
Ñu waajal yeneen.
Ak ay liggéey ñu waajal. Léegi wax tamit garab yi tam, képp koo xam ne bëgg nga si, koo xam bëgg nga si lu bari, mu nga xam garab kàttan waaye garabu hémorroïde di bàyyi mel ko xam ne bëgg nga si, nga bëgg si lu bari quantité, boo ñëwee mën na la koo dimbalee, mën na la say jox. Koo xam ne nga bëgg garabu kàttan, mën na la say jaay. Di bëgg kilo.
Benn question bi laa laaj.
Waaw.
Pape Sall, léegi garab bi ku soxla mën na ko mën na am tur da koy livré wala?
Waaw, dañ koy livré foo mu nekk, dañ koy livré, mën na la ko livré, mën na ko, waaw, mën na la ko livré. Même produit tamit, koo xam ne bëgg na see liggéey si produit bi, bu ñu waxtaanee tamit ba juboo, incha allah di ci def tawfeex. Waaw, mbir yooyu daal ma loolu daal laa moom lu ma si yokku di wax daal, képp ko xam am nga aajo, moo xam si wàllu yaramam, incha allah bu neex Yàlla bu fi ñëwee aajo na faju. Boo xam tamit am nga bëgg am aajo si wàllu ñaan tamit, incha allah boo ñëwee incha allah si wàllu dina faju incha allah. Mais kii xam tamit rab da ko sonal mbaa jinne sonal la, incha allah bu ñeex tamit incha allah dañ lay si dimbali.